Waaye Sonko boobu ba léegi mi ngi ñu joxoñ nañu Yewwi Askan Wi, ñu daal leen di fal, joxoñ nañu waa ñoom Barth, ñu feral leen élection locale yeeg ak maire yi. Waaye mu ñëw jox ñu Jomaay, Jomaay njëkk mi ngi joxoñ suñu musiba. Jomaay mii, Jomaay xamuñu ko. Yaa ngi may dégg? Jomaay mii ñu, waaw kay, Jomaay xamuñu ko. Li may wax mooy Ousmane Sonko xanaa ba muy jàng université Cheikh Anta Diop, xanaa moom joxañ la fa doon jàng, di joxañ di joxañ rek ba mu fa jógee yor mallaam di dem daara Alxuraan, ba mu àggee moom xanaa joxañ la fa doon jàng. Mais Sonko nañu dimbali ngir Yàlla mu joxañ boppam, nañu dimbali, gaa yaa ngi ñuy lor. Te Jomaay nag bàyyi naa ko àdduna, bàyyi ko àllaaxira. Ku ne ma jëlal sama carte jox ko Jomaay, billaahi dinaa la bàyyi àdduna, bàyyi la àllaaxira. Ku ne ma jëlal sama carte jox ko Ousmane Sonko, dinaa la bëgg àdduna, bëgg àllaaxira. Te gaw ma kenn nag ku dul Sonko. Ku gëm Sonko ma gëm la, ku bëgg Sonko ma bëgg la, ku yaakaar Sonko ma yaakaar, ku ko tiir doo safoo ko ndamoo ma gëm la ak koo mën a doon ci àdduna. Loolu amoon nag lu may wax.
Waaw, li may wax rek mooy nañu delloo si xel yi comme ni ko Sonko wax, gën a am kilifa. Soo amee kilifa goo xam ne gu mat kilifa mu jiite la, da nga koy déglu. Man dama jàpp ne déglu nañ Sonko, mais dañ koo war a dégg fi muy waxee. Tey gis ngeen madame Maïmouna Dièye bi muy jóg ak ni nit ñi meloon, wala avant discours bi ak yi ñu fa wax yëpp, bi mu jógee dafa jóg jël kàddu gi, bàyyeewu ko Sadikh, parce que bu ko bàyyi woon incompréhension bi nit ñi amoon, parce que parfois paramètres yi lu bari day am ci politique, lu baree bari daf ciy laxasu. Dégg nga li mu wax, waaw, tudd na le mot narratif. Narratif mooy jooyt li mbir mi jooy wala li riir mi riir. Riir moomu yenn saa yi ñu soppi ko, wala dégg loola leneen lu bokkut ak loolu. Maanaam boo amee kilifa goo xam ne mat na sëkk kilifa, da nga koy bàyyi xel. Li ñu fi jëlee, ñu continuer joxante loxo, bokk ndey ak baay ba keroog. Xam nga Sonko moom su aajoo yokku dana ne la yokkal, su aajoo wàññi dana ñun ak moom xamante nañ fi mu ciy yem, saa su nekk nañ fay yem. Parce que tey amoon na sens bu bari kilifa gi, maanaam tey njiitu réew mi man fee ñëw, te bu fi ñëwoon doon nga mën a dégg. Waaye Sonko tey wane na na feeg mi ngi taxaw, xamante nañoo ak moom.
Waaw.
Maanaam doy na sëkk kiiraay, kiiraayul ku mën a doon moo xaj ci ñëpp, waaye maanaam moom ci boppam la ñëpp xaj ci moom, waaye xajul ci kenn. Loolu nag suñ ko amee, loolu mooy dëgg. Moo tax di jéem a garambaasoog mooy li oustaz Aliou Thieb wax ne topp nga aas, te aas li muy as Sëlëmut kanam, waxuma la ak di ragg saw yaram.
Baaxul.
Kon mbir mi xam nga lan la, 50 ans lañ fi bëgg a def, mën na koo weesu. Loolu nag day fekk ñun ñëpp ñu continuer gën a discipliné, laxasaayu, parce que Sonko mii ma gis, Afrique la ñuy war a defar. Te yu mel nii dafa amoon, y avait besoin de clarification ni mu ko waxoon. Maintenant tout est clair. Gis nga baat boobu, ku ñu dem ba président de transition Burkina Faso Assimi Goïta, ci li lay dal mu yëngal ko, yëngal keneen ak keneen. Kooku ëllëg bu nekkee président Sénégal, gis ku mu woo ci nekk président Union africain wala tey muy semi Union africain, daf koy kii. Kon li mu war a liggéey, ñun ñoo ko ciy jàppale. Li ma yàgg a wax rek, bu kenn jàppee sa bopp téléspectateur ci lii, te loolu moom a gën a neex ci mbir mi, mooy ñii fi ñëw ñëpp ak ñi ñëwut ñëpp dañu jàpp ne acteur lañ ci. Loolu rek la. Patriote dañu am benn noosu ci genn buum, jox nañ ko ku ñu wóolu fu mu ca yem. Man ak samay analyse ak leneen ak leneen ak leneen, pour l'instant nañ ci yem fi muy yem ba xaar après. Tey la lan set, nañ xaar après le 7 lu muy joxe. Su boobaa nag kuy xaabaabal bu la neexee xaabaabal, parce que ñun bu gaa yi daanoo moom doo nga yor seen garab. Jërëjëf.
Jërëjëf Albourakh, ñu ngi lay jaajëfal di bëgg mel ni ci bëccëg ba léegi maa la gis yaa ngi taxaw, maanaam am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bi, waaw, di la sant. Waaw, mel ni kàddu yi ñu ciy sànni mooy ñun moom Sonko rek, Sonko kese, ñun amul kenn ku dul Sonko. Man sama classe gii, man Modou Modou laa woon ba Pastef jëlee nguur gi, damaa bàyyi lépp lu ma doon def ñibbi Sénégal. Te loolu lu waral loolu mooy yaakaar gi ma am ci projet bi. Yaa ngi dégg? Kon nag duñ falu ñëw ba fii ñu ñuy wor. Ñu dañoo doyal ci wor, barke Serigne Saliou, dañoo woro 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 wor bay bëgg a dee. Kon nag ñun Sonko rek la ñuy topp, toppuñu kenn kenn. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp, ñun Sonko rek la ñuy dégg. Tey nag am na leneen lu mu junjaat na am na leneen loo xam ni maanaam li muy gën a dem, ku foog ni daa nelaw ci carte gi, yow yaa yëgul lu xew. Sonko lépp lu gars yi di def ci suuf xam na ko, day maslaa nii rek. Tey jii lu bari mënoon na ko war gën a mën a leeral. Kon nag gars yi kulunaay am na kulunaay nekk suñu biir, Loolu dafa jot gars yi leeral ko. Am nay kulunaa te Sonko am na lu mu ci junj, am na lu mu ci junj tey. Gars yi nañ defaraat taxawaay bi, yeesalaat doxin wi, yees dox doxu yees peq, ànd ak suñu président Ousmane Sonko 2029 ñu fal ko yóbbu ko ci palais bi.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di.
Jàngatee bis bi ak itam discours bi nga xam ne njiit li Ousmane Sonko daal dina koy def.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu aussi liggéey bi Sans Limite ak FD Média ak ñeneen ñi ci topp ñëpp. Mënuñu lim ñëpp, waaye comme niñ koy waxee chaque jour rek, Ousmane Sonko fi ñu koy xaar, mën naa ne day ñëw foofu ba ñëw ci leneen loo xamante ne si mën naa ne xaaruñ ko fa woon. Il est chaque jour daal au rendez-vous. Lim ñu wax aussi dégg nañ ko concernant ci li nga xam ne mooy martyrs yi, et que aussi ñi doon man li ma bëgg a wax rek mooy ñi doon manipuler ak doon wax ni Sonko booy yi bàyyi nañ ko, impacté yi bàyyi nañ ko, martyrs yi bàyyi nañ ko. Ñu ci gën a tuutle mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ci ñàkkoon suñ liggéey, wala ñu doon recherché, ñu bàyyi suñu liggéey dem suñ dëkk toog ngir benn ñu jàppuñ. Waaye tey yow métit boo doon am bañ am na nit ñoo xam ne boo leen gisee wala ñu wax rek, yow da ngay bàyyi lépp loo jàppoon, xam ni yow ñii ñoo la gën a yey. Waaye tamit waxatuñ dara les 86 voire même les 100 morts ñi nga xamante ne si am nañ ko, ñooñu boo leen xalaatee rek, comme li mu wax, du question xaalis, du question dara, mais ñi ils avaient juste besoin génnee li nekk seen dënn. Sonko aussi defalaat leen comme chaque jour ni mu koy defee, et que aussi warul di gëj comme le président Ousmane Sonko ni mu ko waxee. Beneen bi aussi mooy comme li fi sama benn naataango wax léegi, muy wax ma ne ko da nga xaw a luqati sama lanc, ndax nag bu ñu amee ay njiit yoo xam ne ñi ngi lijjanti loo xam ne ñoom amaana seen i baay fekkeewu ko, ñoom li nga xamante ne si moo leen porté au pouvoir war nañ ko mën a lijjanti. Mooy lan? Ñi nga xamante ne si dañ doon luubal askanu xaalisu askan wi, bañ loolu feeñ tax ñu doon rey ay nit, parce que dette cachée bi warul bett kenn. Man bi ñu nee dette cachée, dama ne ah kon lii moo taxoon ñu doon rey nit ñi ak di ngoto katamu ci comment dire ci nguur gi lànk bañ ko bàyyi. Beneen bi mooy comme li ko président Ousmane Sonko waxee, nañu delluwaat ci base bi. Te base boobu nag maanaam ñun ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci dëkk yi, di lancer un appel le département Kébémer bi nga xam ne fa laa bokk, arrondissement de Ndande. Ñooñu ñun jeunes ya fa nekk, amaana coordinateur yi mën nañoo doon ay kulunaade, waaye ñun ñi nga xamante ne si ñoo wër, ñun ñi nga xamante ne si ñoo fa nekk doon Pastef, xamante ne xam nañ suñu biir, bu ñuy tànn ñu tànn koo xam ne du wor, koo xam ne Pastef la bokk. Beneen bi mooy tamit di lancer un appel responsable yi nga xam ne comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, maanaam bëgg poste moo tax ñuy recevoir ay nit ñoo xam ne ba ñuy xeex sax ñoom nekkuñ fi woon. Lépp nag ñu ngi koy gis, mais on les a à l'œil. Maanaam nit ñooñu nga xamante ne si wala directeur yeeg ministre yeeg coordonnateur départementaux wala régionaux yi nga xam ne ñi ngi recevoir ay kuluna ñoo xam ne ñoo ñu doon xeex, ñun ñi ngi leen di gis ak ci département bu ñu mën di bokk, nan xam ne ñun Pastef moo ñu ñor, Ousmane Sonko moo ñu ñor. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi tudd Mouhamed Omar Mbengue, nekk vice coordonnateur JPS bu commune de Biscuiterie.